Asalaamaaleykum waa TikTok, asalaamaaleykum waa àddina. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Indi rek benn vidéo bu gàtt juste.
Naby
Am loo xamante ni si bëgg naa ko wax ak Sénégalais yi. Ca war wax ji, li ko waral mooy photo bi nga xam ni moom laa affiché ci barre écran bi. Ñu koy woowee Anta Babacar Ngom. Anta Babacar Ngom nag di doomu Babacar Ngom Sedima, di doomu Babacar Ngom Sedima. Anta Babacar, man sa sœur, sa rakk mooy wax ak yow. Donte ni man ak yow xamante wuñu, bu doon ni am naa sa numéro téléphone, foofu laa koy jaare. Bu doon ni mus naa toog ak yow, foofu laa koy jaare. Mais musuma la gis, musuma toog ak yow, musuma am sa numéro téléphone. Kon fii nga xam ne fi laa mën a waxee pour nga mën a jot ci sama vidéo bii, fii laay waxe ak yow pour nga mën a jot ci sama vidéo bi. May ñaan nag maximum de partage pour que Anta Babacar jot ci vidéo bi nga xam ne moom lay def. Anta Babacar, da nga taxaw ni da ngay laaj réew mi nga xam ni mooy Sénégal, réew mi ñu bokk. Da nga bëgg a nekk présidentu Sénégal. Anta Babacar, man de d'accordal naa la. Jigéen ni man taxaw ni dafay dagaan baatu askan bi, d'accord naa ko. Waaye nag booy ñëw ngir dagaan si baatu askan bi, indil comportement boo xamante ni moo adéquat ak réalité yi ñuy dund ñun Sénégalais yi. Loolu la ñuy gis ci jigéenu Sénégal boo xam ni loolu lañ bëgg a gis ci jigéenu Sénégal boo xam te ni pare na pour jiite réew mi nga xam ne di Sénégal.
Naby Vision.
Mënoo ni da nga ni da nga pare pour jiite suñu réew mi di Sénégal ba pare ñëw def image bii nga di ko jox Sénégalais yi ñu di ko xool, nga raser sa bopp te xam nga ni lii, ah, man day duma ko def te duma seetaan sama doom di ko def. Kon image boobu soo koy génne ci Sénégalais yi, war nga ko xoolaat bu baax, wala ki gère sa image mu xool image yi muy génne di ko jox Sénégalais yi ñu di ko xool. Anta Babacar, nii nga raser sa bopp bi doo ko demee ci sëñ Mountakha, nii nga raser sa bopp bi doo ko demee Tiwaawoon, nii nga raser sa bopp bi doo ko demee Ndiassane, doo ko demee ci Laayeen yi. Ndax nag doomu nit ku yiw warul def nii boppam. Waxantumaa nga ni dangay dagaan baatu askan wi. Bu doon ni dagaanoo baatu askan wi, duñ ci am soxla, duñ ci am soxla ba ciy wax. Waaye dafa fekk ni ñun dañuy Sénégalais, juddoo Sénégal, màgge Sénégal, di participer ci développement wu Sénégal, jiite ay jigéen ñu topp suñu ginnaaw. Kon suñu gisee loo xamante ni lenn loo xam ni laal na ci société bi, rawatina mu laal ci jigéen, ñun dañuy taxaw ñu wax ko. Ku bëgg a jiite Sénégal, du image bii ngay jox Sénégalais yi. Ku bëgg a jiite Sénégal, du image bii ngay def. Du nee nga da nga ñëw pour far problème yi nekk Sénégal, mais déjà sa image rek problème la ci Sénégal.
Naby Vision.
Ndax man sama doom bu ñëwoon raser boppam, man ak moom du ñu fana yeewandoo ci kër gi te dindiwul loolu. Kon donc booy defati wala nga war a mën a génn jàkkaarloo population bu Sénégal, xoolal image yi nga leen di jox, ñoom ñu di ko xool. Anta Babacar, dama lay jox benn exemple rek bu gàtt, soriwu la, muy ajaratu Marème Faye Sall, première dame. Marème Faye Sall, boo ko nee jàkk xam ni kii femme sénégalaise pure et dure la. Boo ko nee jàkk xam ni kii jigéenu Sénégal la. Boo ko nee jàkk xam ni dafa saf sàpp ak aada ak cosaanu réew mi. Foo fekk Marème Faye Sall, ndoket baa nga ca yaram ba, wala grand mbubb ba, wala anango ba, wala musóor ga. Su ko neexoon def ay vestam, def ay jupe mineem di sisi si ka sa sa, ndax bu boobaat lu mu metti metti dañ koy muñ, ndax dañuy xam ni première dame la. Waaye ndokk ba mu xamee ni Sénégalais la, ndokk ba mu xamee ñun Sénégalais yi lan la ñu ak lan mooy suñu réalité ak lan la ñu gëm, mu di ca dox.
Naby Vision.
Baa xam nga ni 100% yi topp président Macky Sall, 90 yépp Marème Faye Sall tax ñu bëgg président Macky Sall, tàmbalee ci man mi. Ndax lan? Li muy dund suñu aada ak suñu cosaan. Boo ko nee jàkk xam ni Sénégalais yi fu mu dem siggil fa Sénégalais yi. Mais xëcc beneen cosaan, ndax cosaan bii nga fi andi du suñu cosaan, du suñu cosaan, du suñu aada. Lii ñun xamuñu ko, baaxoowuñu ko. Waaw, ñun xamuñu ko, baaxoowuñu ko. En tant que nag intellectuel bu toll ni yow, lii moom dañu lay wax ni du sa cër. Bu ñu jàkkaarloo woon ak yow it, nii lañ la koy waxee. Kon dañ lay jox ay conseils: lii image bii bu ko wanati Sénégalais yi, ndax lii du sa cër. Xoolal ministre de la femme Fatou Diané, maa ngi koy nuyu de passage. Fatou Diané, foo ko fekk, bu ko neexoon moom it sol ay mini ki jupe ni ministre de la femme laa, fu nekk lay dem. Mais Fatou Diané, foo ko fekk, grand bu banque ca yaram ba, wala robe ba nekk ci yaram, wala ndoket ba nekk ci yaram ba.
Jigéenu Sénégal, da ngay wane ni femme sénégalaise nga 100 %. Pour sénégalais yi jox la baat, da ngay wane ni yow sénégalais nga 100 %. Anta Babacar, ñun sa rakk di sa mbokkum Sénégal, ñun ñoo lay wax ni la nii nga doxalee du lu rafet. Changé waatal. Sooy génneeti image pour wan ko sénégalais yi, ngalawaay na nga xool image bi nuroo méngoo ak réew mi nga xam ni mooy Sénégal, nga génn ko. Wasalaam. Kàddu la woon rek pour yuñ lay jox pour conseiller. Suñu la mënoon gisit, dañ la koy wax, ndax fierté la jigéen jóg ni dafa bëgg a jiite réew mi di Sénégal, ndax man jigéen laa.
Naby Vision.
Man mii di wax ak yow, jigéen laa ci, dama jiite ay jigéen. Kon bu ma gisee naka su dul noonu, damay taxaw wax ko. Bu doon ne am naa fu ma mën a jaar pour wax la ko, dama la koy wax. Wasalaam. Gars yi, bu leen fàtte partager ngir Anta Baba.